Jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gal gi yëpp tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yàbbi jëmale ko ci géew politique bi ak jax gi mu jax. Politiciens yu bëri ci xur mbuut def seen géew di xaxarante ko werante di mbëkkante teg si dóorante kurpeñ. Géew gi salfaañoo loolo moo raw simbu ko tas. Yéenekaay bi di Sud Quotidien xëyee di ko waxtaane ne pëccëxoo bi ñu nemmeeku ci ëttu politique bi dara waralu ko lu dul tànn bi ñu war a tànn ci élection locale yi ñu dëj ma la tax sagara ngi xeeñ fu nekk muy ab danger. Xoolal la Témoin mu xëyee élection locale yooyee ak coalition yi nekk ci penc mii di Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Kuréel yi yëpp nag tas tasar la nar a def, ndax ci wàllub investiture kenn du ci rëcc, ndax ñàkk jubóo gu ñu nemmeeku ak rocceeku bi nga xam ne nag ñi ngi koy def saa su nekk, wax ju sew ak kebetu bu ñu nekkee ci biir coalition yooyee. Yëral yéenekaay bi di Laas, seen fa Karim Wade mu ñuy xamal ni coalition yi bari na loolu, waaye virus ak tooke kese la te tas tasar la nar a def. Moom Karim Wade mi le nag li mu xam la rek mooy lii lépp ci tas lay mujjee, ndax li ñu ci gis dalul xel. Ñu jàll xool La Tribune mu wax ci Bokk Gis-Gis ni jamono ji daal seen benn tànk baa ngi ci biti di waaj a génn kër gi di Wàllu Sénégal. Ñu joxoñu baaraam tuuma maître Abdoulaye Wade ni fokkale rek la def, ndax partiem bi li mu ci bëgg mooy aki moo ko, ndax département yi daal lépp la accaparé, teg ci teg benn candidat boo xam ne ci biir Ndakaaru Njaay gii dañu koy nëbb ba lépp sotti. Xoolal la Mandat moomu ci xëtam bu njëkk mu indi tànneef ba ca liste électorale yi ñu dañ ma la, ndax ñu nekk ci bopp kuréel yi ñu samp, kenn ku nekk yaa ngi wane ni nga mënee. Seen yéene nag mooy xàccandoo di dóorandoo, waaye def ab say nekk ab dank moo leen të. Choix yi daal dina métti loolu, ndax ëttu politique bi tàng na jër. Ñu xuus jàll xool yéene kay bi di La Soleil xëyee di waxtaanee bâtiment yi ndërmeelu jékki-jékki di daanu di indi ay musiba maaba kumba. Bi ñu defee ab xayma, yéene kay bi ne lu toll ci 280 bâtiment ñoo nekk ci tànku mab, ak ay bâtiment yoo xam ne nag dañoo fett am ay fissure fënax, nañu ko tabaxee dara baaxu si, jaaduwul yoonu te dañu ko defee jéggi na dayoo. Ay matériel yoo xam ne amul benn qualité la ñu ci def, teg si di tabax nu mu leen neexee te duñu sóoraale tolluwaayu bâtiment bi ak longueur yi. Yàkkamtee dëkk ak bëgg lu yomb rek looloo waral bâtiment yi di màbb ci kaw doomu aadama yi. Libération di ko dëggal ni ay bâtiment yu bëri ñu ngi waaj a daanu ndax ay tabax yoo xam ne kenn caytuwu ko, fu neex waaye dëkk. Ñu jox kàddu kii di Abdoulaye Seydou Sow mu ñuy xamal ne lii lépp dara waralu ko lu dul ay service yoo xam ne nag defuñu seen liggéey, duñu jaarale benn yoon mbir yi nu mu tëddee, teg si nekk ay défaillant, duñu wax kenn dara lu leer, tax na ñuy tabax ci sunu gaal gii di def lu leen neex. Ñu xool critique di leen feelu yaatal ci bâtiment yu fënax yi ñuy dëkk mu ñuy indil ay loraange. Kii di Abdoulaye Seydou Sow jëlaat kàddu gi, li mu gis rek mooy ñu toj rajax bâtiment yooyee ngir mën a maytu musiba maaba kumba yi muy indi, ndax saa yu ndërmeeloo rek ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, maa ñu am ci ay gaañu gaañu yu métti. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Vox Populi mu dem ba Medinatul Salaam fekk fa soxna Aïda Diallo mii nga xam ni dañu ko doon cambriolé ci bésub gàmmu gi. Ni daal fi mu nekk nii tiit na loolu, ndax jéem nañu faat bakkanam, ndax dañ ko topp ba mu sës si miiru suy bi. Yéenekaay bi ne ñaari yoon ñu ngi tànte di assassiné Aïda Diallo mii ngir faat bakkanam. Kii di avocat yam di maître Cheikh Khoureychi Ba moom nag def na ay révélation yu rëy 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 ci mbir mi, ndax nee na ñaari yoon ñu ngi sàkku ngir bëgg a faagaagal soxna si, waaye daal li mu xam ne rek mooy assassin yii taxaw namm seen paaka ba mu ñor ñoo bëgg a ñëw faat bakkan kii du soxna Aïda Diallo, du bàyyee noonu mu sedd. Ñoom ñi ñëpp nag dinañ leen identifier, xool leen, seppi leen, ne leen niib ci kaso bi. Cay Sénégal sunu gaal gile ñu lekk lay yeb, ñu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Bu suba ak jàmm, incha Allah.